Moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam.
Soññee rek. Waaw, li ñu war daal mooy ñu xam ni li ñu fi dajale mooy sant lu suñu borom Serigne Touba. Sant nag bu ñu ko waxee dara ci nii ñu ko commencé jàng Alxuraan, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu waay man ci turu Yàlla def, waaw, lu waay man ci bernde te def, te bernde yooyu ñu ngi ci tàmbali woon nañ ko defe naa depuis premier safar. Kon nag li des mooy kon ni ko sëñ Lamine waxee rek, maanaam ñun ñi nga xam ni ñoo ko yore, ñu góorgóorlu rek bu baax rek ba bisub suba bii Yàlla def rek mu fooxee, maanaam bis bi daan jaar daal. Te li koy waral nag mooy nekk benn rek, lépp rek ñu yaatal ko rek, ku ci nekk rek boo jàppe sa morom rek ni ku ci nekk di ñëw ci liggéey bi rek da ngaa bëgg liggéey bi jàkk. Waaw, bu ko defee rek ñu laabirinte rek, laabirinte bu baax a baax ci côté yëpp rek, ci côté bu wàll bu mën a doon. Waaw, kon nag ñun moom li ñuy def rek mooy sant Serigne Touba suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi nga xam ne si li ko may nag lépp Yàlla suñu borom ba moo ko may ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu ñun lépp lu ci waay def rek ak cant la, maanaam kay jàng, kay ñëw di kay lu waay lekk toog ñëw toog lekk dong sax boo ko defee sant la nga ko suñu borom même boo deful woon dara sax. Waaye nag dafa rawatina nga ñëw nag futteeku nag di def saw ñax, def ci sa doole, def ci saw ñax. Kon nag loolu moom dañ gëm ni rek dañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën a nekk benn bañ vraiment daal, parce que ñii fi toog day wax dëgg Yàlla ay xale dong fi toog booy xool ñi nekk mag bariwul. Kon nag ñoom ñi fi nekk Ousmane su néew jiital leen xale yi ni leen ñun kat suñ yoon nekk lu ngeen def baax na. Kon nag nañu góorgóorlu wala waay ñenn ci gisin baa ñenn ci waa ku mën a doon rek nga xam ne rek lépp bu paree rek incha Allah dañuy màggal gi musu am. Waaw, loolu rek la ñuy sàkk di ko ñaan, di sant mbooloo ñëpp, di jégalu bu baax, di ñaan suñu borom ba defal ñu passé ko ci jàmm te déggee incha Allah. Jërë ngeen
Bu baax ci kàddu jëwriñ yi waxee rek, ñun dongo yi moom mënoon nañ cee bañ a teg kàddu, waaye ku dégg niñ waxee te xam leen bu baax di nga xam ne xol lañ waxee. Wax nag bu jógee ci xol, ci xol rek lay dugg, ndax olof danaan lu dagg morom ma lay fekk. Tey boo gisee bi ni mu demee tey, mën naa ne ko am 50 ans amul, ñëpp ay ndaw a fi nekk. Loolu nag day signifier lu bëri, day signifier ne ñun Port-Gentil Yàlla dañoo defal loo xam ne ne amul waaye yomb, mooy ndaw ñu déggu, bëggante, kenn ku ne yéene moroomam jàmm. Man de loolu laa gis. Boo fi ñëwee ñëpp ay kafree, boo si taseel ci mbedd day mel ne da ngeen a bokk ndey ak baay, day bay yitteem yëpp taxaw am sant kafree, kenn ku ci xewle ñëpp bàyyi seen yitte dem. Loolu nag man dama ciy profité bi sama kàddu bu xeebu ji di soññ sama bopp, di leen gën a soññ te nañ gën a fonk daara ji, ndax ñun amuñ lu gën daara ji ci dëkk bi. Kenn ku nekk lu lewul ne sëñ bi li bind ci xasida yu ñuy teg suñuy bët di ko jàng, lim suul si suufu ko ëpp, lim sànni si géej gee ko ëpp. Te yaakaar naa ne dëkk bi mu def presque 8 ans, kenn ci ñun mun tawaat ne sëñ bi suulu fi dara wala sànni ko dara ci géej gi, ndax xëy na ñi fi dëkk xamuñ ko. Waaye ñun buñ nekkee ci liñ war a nekk, fekkuma fi, waaye toog naa fi dégg ci mag ñi ñu nettali ne toll naa ay jamono surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw toog fii di waxtaan ak waa daara ji, di wax ba aagu sax ba naan leen kon ne lii ci jaww ji yëpp yéen la ko sëñ bi bàyyee. Lu bët du gis, toog naa fi ma dégg nettali boobu. Donc sëñ bi li fi def ñun la ko defal. Ñun nag dañoo am beneen mission. Chaque jour dama koy wax, sama classe bi bi ñuy nekk Sénégal li jënti woon sax ay daayira ak yooyu, mais dafa dañoo ñëw fi mu mel ni virus bu ñu dugal. Man personnellement aw ma beneen destination bu dul sama liggéey ak daayira, kenn du ma gis feneen. Te jeunes yu bëri fii noonu la mel. Daayira bi nag dafa am rôle bu important si ñun, Ñun ñii tey bu àjjuma jotee, ñun ñëpp dañuy bay suñu liggéey julli ci. Waaye néew na koo si laaj lu imaam xutba mu mun la kaa nettali. Néew na. Xëy na peut-être dégguñ français bi wax, xëy na peut-être dégguñ accent bi muy waxee, waaye kenn mun tawaat ne mun naa ñëw daayira ba ñibbi te dégguma fi lu dugg sama xol. Kon nañ gën a fonk daara ji bu baax. Donte ne benn fàttali la ñuy defal par semaine sax, luñ xat-xat, luñ xat-xat, dimanche bu dañuy dina ba 16 heures, 17 heures ñu yegg sa daayira, même bu dee 30 minutes lañ ciy def. Nañ fi dégg benn baat bu ñu jëriñ. Mbooloo mi fi nekk, mbokk taalibe yi fi nekk it xam ne diwa ngi fi. Ba buñ toogee bés gisuñ la ñaari daayira, ñetti daayira, ñu mun a seet ci loo nekk, wala lijjanti ci loo nekk, wala diw kat daana ñëw ñëwatul, lan moo ko téye, ñu mën a lijjanti loolu. Nit boo nekkee ci réew da nga dem ci nit ñi, ñi nga bokkal, ñu xam la ngay jëflanteeg ñoom. Ëllëg lu mën a xew ñu mën laa taxaw. Tey ñun ñi ñëpp Sénégal lañ juddoo te xamante wuñ fa. Fii la ñu suñ borom dogalee ñu xamante. Yàlla nag amul hasard. Lu mu def ci àdduna rek am na lu tax. Donc tey jii man mii yéenay sama premier mbokk, ñun ñëpp ñooy suñuy premier mbokk. Tey ku ci xew lañ waa daayira bi lañ njëkk gis balaa muy gis kenn. Kon nañ gën a fonkaat daara ji. Xam ne nag mag ñi seen wàllu wéy na. Mag ñi liggéey nañ ba tabaxal du kër ba fi. Ñun, qu'est-ce qu'on a fait? Fi mu ne nii nag dafa jot ñu wane ne ñun dañoo suñu wàll nañ ko seere. Màggal gii nag wane na ci un bon exemple. Ndax daanaka bi weeru safar teroo ba léegi, gars yi ñu ngi réunion guddeeg bëccëg. Démb maag Lamine boobu ñu ngi wax ba 1 heure du matin, lépp ci koor la ci màggal gi. Te dèjà boo xoolee diggante safar ak léegi rek, benn fanu safar ak léegi rek, bi ñu tàmbalee rek, sa xel mën naa dem ci màggal gi fi mu jëm. Mun nga am njort bu rafet ci gars yi ni ñuy doxalee, ci Pastef gi ci am, ci yéene gi ci am. Man daal kàddu yooyu rek laa jox. Daanaka liñ ci war a wax li jëm ci màggal gi moom, jëwriñ yi wax nañ ko. Ñun moom borom alluwa yu xeebu yi, ñun tuuti nañ pour wax. Waaye kenn ku ci nekk xam nga li nga ciy def, kenn ku ci nekk xam nga li nga ciy def, kenn ku ci nekk nag xam nga ne ki nga koy defal mën naa fay te ñemewul wax. Waaw, ñoo ngi bu baax ci kàddu yi nag, kàddu yi soññe la woon rek. Lu ciy jub ñu sante ko suñu borom, lu ci dëng tamit ñoo ngi koy jéggal.
Jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yi am na solo loolu moom, ëppoon naa bañ a wax. Ëppoon naa bañ a wax. Lu gàtt rek laa ci dolli. Lu gàtt rek laa ci dolli. Exception bi ci am rek mooy dañoo toxal nag waañ. Léegi ñu bëggoon nag tâche yi, maanaam liggéey yi, secteur yi, kenn ku nekk li sëñ Lamine doon soññe sànq.
Waaye lépp rek day ñëw ci ak sant, sant bu baax a baax mbooloo mi. Ndax ñun ñi nga xam ne dañuy jóg di dem ci nit ñi di leen seeti, xam ne nit ñi seen bëgg ak seen yéene ci liggéey bi, kenn ku nekk yéene nga ciy doxe ak xol. Loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax. Waaye loolu rek mooy dëgg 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 tawféex ji. Loolu mooy tawféex ji. Ndax bis bii ñun moom la ñu am. Ñi nga xam ne ñooy sunu mag ñu nu jiitu, mooy ñi ngeen tudd nii, ñu àndoon ak sëriñ bi, dañ koo fonkoon lool, ndax dañoo fonkoon ndigalul Sëriñ Touba. Sëñ Aliou léegi bi muy wax ci sant, fekk na maa ngi jàng isibu fama kaana jaaw ba ci wa inna rabbaka la zu fadlin ala naasi walakin aksarahum laa yaskurun. Sunu borom di wax ne moom day nit ñëpp moom, maanaam defal na ñëpp ngëneel, waaye ñu néew ci nit ñi ñoo koy sant. Te loolu lu yéeme la. Loolu lu yéeme la. Ñu xam ne kon moom mi nga xam ne liggéey na, li mu daj ci coono, nga xam ne dundam bi yëpp li ci ëpp ak coono la. Sëñ Touba bi mu jógee Touba dem Mbàkke Bari ba nim ñibbisiwaat Touba wàcc ab liggéey, ñëwaatul Touba. Tubaab bi ñaari yoon rek la ko fi may autorisation pour mu ñëw Xuru Mbàkke, bi ci des bi muy wuy ji gouverneur Dakar. Te xam ngeen ne loolu lu metti la ba ni mu ñibbisee, waaye lépp rek teewul rek muy sant boromam, xam ne lii ñun ñoo ko jàppe am natt, waaye moom noflaay la ko jàppe. Moo tax it bis bii mu wax ne képp xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwatee nag ma ci santale sunu borom. Kon nag nañ ko ci santale bu baax a baax a baax. Moom nee na lott na ci cant gi, ndax li ko sunu borom defal ci ay ngëneel bari na. Ndax li mu wax ne na saali wala sa min ni yan siw fa indi nii ximan wa maf san, sunu borom may na ba mooy may loo xam ne wóor na ma ne lii dootu ko nangu. Ci loolu yi nag laa nekk ab làq, waaye ci laa nekk ab wéeruwaay. Wax na it ne ñett sunu borom ëllëg yamal xiyaam ñett rek moo la fay dimbali, mooy da ngay ñëw Yàlla rus la, mbaa mu rusloo la, mbaa nga ànd ak ku Yàlla rus. Te ñun nag wóor nañu ne moom Yàlla rus na ko. Kon nag nan ne ci gannaawam rek, ndax moom fu mu jëmi danañu fa jëmi. Yàlla nañu boole nag ci dëgg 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 ay taalibeem. Waaw, bu nu amee pas-pas boobu rek, suñu borom danañu dimbali bu baax, ndax mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, pas-pas boobu dong la ñu rawee. Li sëñ mi kii wax, am na ko ñu wax Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu, dafa nekk ci pondar bii. Dafa nekk ci pondar bi di tagg sëñ Touba ci ay bind ak yooyu, benn tubaab fekk ko fa di ko, benn gendarme fekk ko fa di ko xatal, di ko wax ne ko lii kenn du ko def fii. Daan ne ko jugal fii, sonal ko lool. Ndeysaan dafa mer ne ko kalaame naa la ak sëñ Touba. Diir bu néew rek ñu ñëw ne ko Ki la doon sonal fii lañ wax ne moo lab fii ci géej gi. Mu jëlaat xalimaam daan ni tey Sëñ Tuubaa lu ma lëjal mu ne ko ca sànni ko ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ne mes kii ma gisee la mat xam. Waaye fi leen Sëñ Tuubaa toll woon la ak fi ñu toll woon sëriñ bi, moo tax fu ñu wooyee sëriñ bi rek, sëriñ bi fekk leen fa. Waaw, sëñ Moussa Ka mii nga xam ne daanaka moo gën a tuut tànk, mooy gën a tuut tànk ci ñi nga xam ne ñoo daan tagg sëriñ bi, wax na ne man bi may dégg Sëñ Tuubaa, li ma xam, li ma bëggoon mooy Sëñ Tuubaa xam ma rek ni kii mooy Moussa Ka. Nee na bi Sëñ Tuubaa santaane liggéey, dama dem ci liggéey bi ngir rek bëgg a góorgóorlu rek mu xam ma. Nee na naka laa ci nekk as lëf rek mu ngi, waaye daa toog ba yàgg mu ne waa góor Moussa Ka. Nee na damaa xam ndax tudd gi Sëñ Tuubaa jaar ci sama tur rek. Waaw, ñu xam loolu mooy moom lu ko waay di defal rek, lu ko waay di defal rek, sa bopp nga ko defal. Nee na sama tey ju nekk day gàccal sama démb. Nee na ku ma defal loo mën mu defal loo mënut, ku ma defal loo mënut dinaa defal loolu jomb. Ci ñi dégg wolof, ñi déggut arab bi daf leen wax ne xafistu ma siina xani dafaatiri falaa takkun an xidmati bi faatiri. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa jombul kenn. Yàlla nu Yàlla gën a xiir nag ci ñu di ko liggéeyal. Dégg naa ci koo xam ne moo toog, nee na Sëñ Tuubaa laa toog ci wetam, muy maa ngi xaw a jàppali tur bi sax, dafa bokk ci mag ñi. Naa ci Sëriñ Tuubaa moom ci boppam mu defar ab laax barkeelu ci, du mooy jox ne nañu barkeelu leen ci, ndax Seydina Jibril moo fi jóge xamal ne waaw, kooki nag moom rek jar a liggéeyal. Kon nag Yàlla nañu Yàlla gën a liggéeyal ci bëgg. Waaye mbokki taalib daal, li wér te wóor mooy cant gi moom kawe na njort bu baax a baax. Ña nga ca gannaaw nungu ñëw sax dugg fii, waaye li ñu am, li ñu yéene lépp def nañ ko ci. Ñi yor seen oto andi nañ ko, ñi yor seen alal joxe nañ ko, ñi yor seen kenn koy daal la nga man rek defe nga ci lu kawe sa njort. Kon Yàlla na suñu borom nangul te def ñu dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba, Serigne Touba nangul na sunu taalibe. Ñun daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu daayira bi yëpp nag. Waaw, suñu xol seet na bu baax.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت ولها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربي يا رحمن يا رحيم، ربي بما يسع الأسرار بجاه كلمة الكريم لا شريك محمد صلوات الله عليه ناجيت وجل أهوال الكرم تكريما عليه وكل رحمن رب الجل برحمته يغني عني سري من قرآن أمة المصطفى عن كل مفسد والتقوى. يا مالك الملك يا من جل عن قدر ارحم جميع الورى يا هادي وهبت ما قبل بجاه أفضل من اللهم كل كريم أكرم من أمر وتكرم أسمى ولا سنة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراط المستقيم وعلى آله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kenn ku nekk.